Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
كما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه. Mbokki taalibe yi topp seen jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziara, di leen baalaq, di leen baalaq, di lu siwaat leen sunu jotaay bi Yóbbalu Koor. Ñaan Borom mi defal ñu tawfeex, lépp la ñoo ngërëmal Borom Tuubaa. Mu mel ni kon sunu jotaay wi ñu weesu, ñu ngi doon leeral aju ci wàllu nopp ak nees lañ ko war a sàmmee, ba jeexale ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ni képp koo xam ni déglu nga waxtaan woo xam ni bi maanaa ñaari nit ñoo koy waxtaan, nga leen di yërdu, boo liggéey yomal xiyaam betteex lañuy togg sotti ko say nopp. Maanaam kon nopp daal des ko war a sàmm ba booy si déglu daal di ci déglu lu yiw, di ci déglu loo war a déglu, waaye lu ci yoon nekkul nga daw ko. Mel ni kon juróom-ñaari cër yi nga xam ni sëriñ bi waxoon na ni nit ki bëgg a dox ci Yàlla làq ngërëm da ko war a sàmm leen, sëriñ bi leeral na ko benn par benn. Ñëkke woon ko ci làmmiñ, teg ci biir, teg ci peyi mooy awra, teg ci ay loxo, teg ci tànk, teg ci ay bët, teg ci ay nopp. Kon tey muy wax maanaam nag lu jëm ci wàllu xol, ndax dafa mel ni mboolem yëguwaay yëpp rek dañuy tubb mbalit, waaye nag fi ñu koy xëpp mooy ci xol bi. Nit ki lépp lu mu xool wala mu tudd ko wala mu dégg ko, day def tâche ci xol bi. Loolu nag bu demee ba bari, day mujj nag jural ko ay jàngoro yu baree bari, lu mel ni ki jàngoro yu doy di yëpp, lu mel ni ki rëy, iñaan, ñeetaange, di bañe ak yooyu yëpp. Li koy indi nag mooy cër yooyu li ñuy jël buñ ko xëppee ci xol bi lañ koy xëpp. Bu yàggee nit ki nag mujj dem ba jóge ci axsani taqwiimin, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, nag mujj dem ba egg ca dimension bu gën a suufee ci ay jikko. Wala sëriñ bi di wax nag kon li nga xam ne mooy faj xol, mu ni juróomi mbir la. Ba ca jiitu nee na mooy jàng alxuraan ànd nag di ko seetantal. Ñaareel ba mooy ka ni xiifal biir, bañ di lekk ba suur, di lekk waxtu boo xiifee te bala ngaa suur nga bàyyi. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ni ñun duñu feebar, ndax ñun ay nit lañ ñoo xam ni balaa ñoo lekk dañoo xiif te balaa ñoo suur ñu bàyyi. Kon li ci njëkk mooy jàng alxuraan, ñaareel ba mooy xiifal sa biir. Mu ne ñetteel ba nag moom mooy taxawee guddi ya di ci naafila, di naafila guddi, bokk na ci liy defar xol. Ñeenteel ba nag nee na mooy suufe tadarru'u inda shaqari, maanaam di toroxlu te waxtu njël ya, di teel a jóg njël di toroxlu sunu boroom. Mu ni juróomeel ba nag mooy toog ak gaay yu baax yi. Mu ni lii nag am na benn boroom xam-xam bu ko boole ci genn wax, dafa waxoon ni dawaa'ul xalbika xamsun indal xaswatihi fa dum alayha tafus bi xayri wa zafari xalaa'ul batnin wal qur'aan tadabburuhu kaza tadarruhu lakin shaa'atan shaxari kaza xiyaamuka junxal layli aw wasatahu an tujaalisa ahlal xayri wal xabari. Mu ni fajal sa xol daal, ci fajal sa xol ci dëgër ga, nee na saxal ci saxal ci maanaam ci juróom yi nii, ko defee di nga wér te di nga mucc. Mu ne ba ca jiitu mooy xiifal sa biir, jàng alxuraan ànd nag di ko setantal, waaye nag di toroxlu, waaye nag lam sa jublu mooy ca waxtu njël ya. Niki noonu taxawee guddi ya di ko naafila ca génnal guddi ga wala ca xaajal guddi ga, ak toog ak boroom maanaam gaay yu baax ya, nga xam ni maanaam ñooy boroom xibaar ya, ña nga xam ni jot nañ xibaaru yomal xiyaam ak la ca aju, ba fu ñu toog dañ koy bàyyi xel. Mu ni nekk na ci manhaj foofu fil manhaji, maanaam mën naa muy minhajul abdin bi imam Ghazali. Mu ni si Ibrahima ibnu Habdaham dafa waxoon ni daanaa ànd ak ñi ëpp ca góor yàlla ya nekkoon dëkk bu ñuy wax Lubnaan. Nee na su ma mosaana ànd ak ñoom, daanañ ma dénk ni ma waxtu boo delloo ci doomu àdduna ya, mooy nit ñi nekk ci nit ñi dund àdduna, na nga leen waar ci ñetti mbir. Na nga leen wax ni leen képp ku baril ak lekk du yëg bànneexu jaamu yàlla, waaye képp ku baril nelaw du am ci dundam gi barke, ku bari nelaw. Waaye nag képp koo xam ni mi ngi sàkku ngërëmal nit ñi du gis ngërëmal sunu borom. Nee na daal moom Cheikh Ibrahima ibn Adam, gaa yi baax yi nan àndal la lañ ko daan wax, dañ ko daan wax naan boo demee ci nit àdduna yi daal wax leen ni leen koo xam ne danga bari looy lekk bànneexu jaamu yàlla moom doo ko yëg, waaye ku bari looy nelawel it muy sa dund gi du am barke, waaye ku bari looy sàkku, waaye ku bari looy sàkku it ngërëmal nit ñi doo gis ngërëmal sunu borom. Sëriñ bi wax ni jëlee nañ ba tey ci Sahlin rahimahullah, mu wax ni mbooleem yiw yi kat mi ngi daje ci ñeenti mbir. Nee na abdaal ya kat nee nañ ci lañ làkkee doon ay abdaal. Abdaal ya mooy ña nga xam ni dem nañ ba am grade ci sunu borom. Labdaal ya mu ni ci lañ làkkee ak abdaal daal, te nee na mooy xiifal seen biir ya, ànd ak noppi, booleeg beru mbindeef yi ak jógu ci guddi yi di ko jaamu yàlla. Sëriñ bi daal di wax nag na nga xam ne ginnaaw loolu yow taalibe bi, yal na ñu yàlla dimbali, yal na yàlla dimbali te dimbali ñu. Na nga xam ni jaamu yàlla nag daa séddalikoo ci ñaari xaaj rek nag. Nee na xaaj bu njëkk ba benn ba mooy fàggu tuyaaba, ñaareel xaaj ba nag mooy daw walif moy ya, maanaam daw moy ya. Muy te loolu nag moom muy dëgg-dëgg ragal yàlla, mooy taqwa, daw moy ya. Muy nag xaaj bi nga xamante ni mooy xaaju bi maanaam daw moy ya, mooy xaaj bi nga xam ni moo gën te moo gën a tedd ci jaam bi, xaaj bi nga xamante ni mooy fàggu tuyaaba. Mu ni ci noonu nag ci la war a yittewoo ki nga xam ni day doog a tàmbali di jublu yàlla, di sàkku ngërëmam. Mu ni ñi nga xam ne dañuy doog a jug di sàkku ngërëmal sunu borom, daal di jublu nag ci jaamu ci dara ji njëkk ja. Dara ji njëkk ja mooy lan? Mooy fàggu tuyaaba. Daal di yëkkati seen yitte nag, di bari lu ñuy woor bëccëg ak góorgóorlu di taxaw guddi ya di naafila ak yu mel noonu. Muy niki noonu tamit ñu yittewoo borom gis yu mag ya, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci darajay ñaareel, daraja yi gën a kawe, nga xam ne wees nañ ci daraja bu njëkk bi, nga xam ni ñi doog a tàmbali di bëgg yàlla dañuy yittewoo rek di am di dolli ak jaamu yàlla, bari naafila ki woor ak yu mel noonu. Waaye ñi nga xam ne ñoom ca daraja gën a kawe mooy borom gis-gis yi, mooy borom basaa'ir yi, nee na ñoom dañuy góorgóorlu seenu jaamu yàlla ci daw safaan, di yëkkati seen yitte ngir sàmm seen xol ci mbooleem lënt yi, di jublu seen boroom, di daw mbooleem Maanaam neen yi, di sàmm seen làmmiñ ya wolif bànneex ya, damm seen gët ya, di xool bañ a xool loo xam ni amul leen benn njëriñ. Mooy ñi nga xam ni mooy borom xel yi nga xam ni ñoom dem nañ ba am ba weesu daraja yu njëkk jee nga xam ni kii doog a tàmbali moom day daal di bëgg Yàlla rek daw sóobu ngir làq ngërëmal boromam. Waaye ñi dem nag ba kawe nag ñoom maanaam dañuy jéem a daw lu ñu mën na xam ni xol gisu xol ni bët gisu suuf bi gis kaw gi maanaam xeebulee poussière bi dugg ci bët bi ngir mën koo fat, gisu xol moo gën a ñaw loola nga xam ni benn jikko bu suufee bu ci nekkee rek da koy fat. Kon xam naa ni nañ yemale fi jotaay bi ñëw ñu woyal fi sëriñ bi yamaleen maanaam dénkaane gi. Ñaan borom bi dafa ñu tawfiix, daf ñu ngërëmal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.